Leen ma daal ku ma tàccu tàccu ma déwén sama sa xol doo dee yow moo di mama ko yow waay na may juum yow bu amati réew ndawal buura ba. Yo jama yow lañ bëgg, su ko waxee yow lañ aimé. Yo jama sekk lay, sama bégal lay, Amadou Yoro, Amadou Yoro, Amadou Bono Yaaw na bay jamango ndawal buura maa di réew bu weebu doo. Tàccu leen ma daal, ku ma tàccu tàccu ma déwén, ku ma sa xol doo dee. Yo jama sekk lay, ma jama lay woo dama ba mu neex ma kenn du ma tere. Yo jete doomu ñaaw, yo bàyyi mu doon boo jami boo yow lañ bëgg, su ko waxee yow lañ aimé. Ne ceeb bi yàlla na la jiig, ne ceeb bi yàlla na la jiig. Ku dëdd kaa war baal boo koy baatale. Ceeb bi yaa ko moom, ceeb bi yaa ko moom. Ku dëdd kaa war baal boo koy baatale. Ina yoo bàyyi buur bi lay, ina bàyyi Amadou Yoro, ina taate lay, yoo taate waa mooy, taate mooy sa yaay, yaay taate mooy sa yaay, na Alaji moo day way, yoo taate mooy, ina taate war ba moo koy baatale. Ina yoo jàngu géej boog, yoo jam joora lay, yoo jàppo lay bégal, yoo jàppo lay waxal, yoo jàppo lay bégal, yoo jàppo lay waxal, yoo Amadou Yoro boo, yoo Modou la may laal, yoo ma jaw sekk lay, ina jama yow la bëgg, yow caabi ji ñoo ko moom, yow caabi ji ñoo ko moom, yow caabi ji ñoo ko moom, yow di boo yow lay amee, su ko waxee yow lay amee, su ko waxee yow lay amee, yow caabi ji ñoo ko moom, yow caabi ji ñoo ko moom, yow bu dee du day nga war ba boo koy baatale.
Suñu victoire bi mënu ko. Xam ngeen ne turandoom def na woon day xar géej gi, mu daal di wax loo xam ne mënu ko. Mu ne woon dina jël mairie bi, ñu buubal ko mbalit mi. Waaw, dama ne Alaaji Madiama Seck jël na mairie bi, na ñëw buubal ñu mbalit mi. Wax leen Kounkandé mu ñib si ñëw buubal ñu mbalit mi, baleel ñu mairie bi, jox ñu caabi ji. El Hadj Madiama doxal, Sénégal jëm ci kanam a kanam a kanam. Ndax monsieur le maire du xuumantoo dara, def na lépp, dañ koy pencoo, di ko waxtaanee, di ko doxal ba Ribo jëm ci kanam. Kon programme boobu la monsieur le maire am, te moom du xas kenn, du saaga kenn ci rajo, te dafa am yar, am teggin. Donc Madiama, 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 monsieur le maire, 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 monsieur le maire. Voilà, ok, merci beaucoup. Kounkandé, Kounkandé. Waaye jàpp naa ne foto foto tàggalewul mbaam ak noppam. Lii jàmm ji na ñibbisi, jox ñu caabi ji, baleel ñu mairie bi, foppal ñu photo yi, ñu daal di installé monsieur le maire El Hadj Madiama Seck. Lii rek la bi ñu def tournée, waxoon naa ne caabi ji rek la ñuy laaj. Ñu bëri yaakaar ne damay waxantu. Booba man xam naa ne waa Ribo pare nañ pour changement, te changement bi dina ñëw, parce que nit bu maree naan rek lay def. Waa Ribo ñoo bëggoon changement, def nañu ko. Indi nañ ku yaru, indi nañ ku tey, indi nañ ku am ak.
Ne dina boot yëpp waa Ribo, bépp doomu Ribo yëpp dina la rassembler, dina boot ñëpp, dina ànd defar xol yi, incha Allahu, defar Ribo mu jëm ci kanam. Caabi yi, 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 caabi yi,
Abdou
Merci beaucoup. Journaliste yi.
Wa rahmatullah. Maa ngi leen nuyu ñëpp fii ci Ribot Escale, di sant Yàlla sunu Borom, di sant sunuy wayjur, di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam, di nuyu mbooleem waa Ribot Escale ci li ngeen def dimanche. Ndax yéen, man 2014 dama nekkoon tête de liste, équipe boobu dañoo gañe woon, ñu dawal 7 at. Bii ma àndaat ak équipe, ngeen falaat ñi. Kon waa Ribot Escale, mënuma lu dul sant leen, gërëm leen, jërë ngeen jëf, ndax def nañ fi 7 at da joxaan ngeen ma mandat 5 at, muy 12 at, de loolu yéen la. Gannaaw loolu itam, manuma lu dul félicité leen, ndax nekk nañ ci campagne bu xumb, 30 oto, 32 oto di ko campagne, pënd jogul, xeer jogul, dara jogul. Dañu ngi dégg ay violence fenn fu si nekk ci Sénégal da amul Ribo. Kon ba tey population Ribot Escale boobu beneen sant la. Ñi dugg ci campagne bi ba mu jeex, ngeen xëy dimanche jël seeni carte dem dugalal ko Benno Bokk Yaakaar bi nga xam ne maa ko jiite, ba ma dem 1893, da amul benn liste boo xam ne am na loolu. Kon yéen mën ngeen fal, mën ngeen fali, na ngeen ko defewoon yoon bee, defaat ngeen ko bii. Kon loolu mënuma lu dul sant leen ci, di leen ci gërëm bu baax, di ñaan nag képp koo xam ne yaa ngi fi, ngeen yokkal ñi ñaan, yaakaar ji askan bi am ba teg ñi fi, Yàlla bu mu tas, Yàlla bu mu yàqu, Yàlla bu ñu leen war, parce que politiciens dañoo xaw a garaaw. Gannaaw loolu itam nag, jeexal nañ sunu mbiru campagne, pare nañ ca, nañ ko sañ a def ca àjjuma, samedi ñu xëy woote. Ñi ngi tàllal loxo, da xam nañ bu baax lu ñuy xaar commune de Ribot Escale. Bépp doom boo xam ne yaa ngi fi, yaa ngi aju tey ci ñi nga xam ne suñ Borom dogal na nga bokk ci sunu njaboot. Ñëpp lañ bàyyi xel téye, ñëpp lañ bàyyi xel faale. Man xaw ma boddi kii, génneel kële, kii ànd na ak yow, kii ànd te yow. Soxla askan bi ngeen am yaakaar, nañ ñaan Yàlla bokkoo ko, parce que ñi ñëpp kenn mënu ko xaajale. Ribo benn la, kenn mënu ko xar ñaar. Lan mooy wutale ay nit? Wutee gis-gis, ñu dugg ci bañ gàcc gi rek, kenn ku si nekk fa nga yaakaar nga dugal fa sa xob. Bu ñu paree, ku gañe yaa gañe, waaye ka gañe nag amatul kii laa moom wala kële laa moom. Ka gañewul sax bu ko neexee, mais ki gañe tey soxla askan bi yëpp dañ lay xaar, da yow la war, amul xàjji, amul seen. Kon gannaaw bu ñu leen santee, ñu ngi leen di jàllale message bii itam, ne leen loolu la ñu bëgg a doxee, continuer ko, parce que loolu laa mos a gëm ba Yàlla suñu Borom dogal mu ñëw tey. Ndax lii nayow woon na en 2014, man jiite woon naa li si waroon, ngeen fal ñi, ñu continuer. Kon nekkuma gan ci yéen, da ngeen ñee delloo, ndax dama nekkoon it absent maire, tey ngeen def ñu maire. Sénégal nag nu mu doxee, ku ne xam na ko, kenn gën a yeewu kenn, ndax lii xew ci heure nii, kenn ku si ne daf koy xam, sous-préfet daf koy xam, ku ne di ko xam, ku nekk ngëb sa calcul di bind. Dañ ñun lu ñuy bind lépp mu ngi dem ci 1893, de wóor na ma ne kenn amu ko fi. Yéen population Ribot Escale, yéen a def loolu, kon gàcc ngalaama ci loolu. Gannaaw loolu itam nag, xëy na wax moom fu ne mën naa am sax lii dem na fu ne, waaye ñu ngi sant président de la République, moom mi ñu jiital ci listim, jàppale ñi ci ñu nekk ci. Sama mag Amadou Yoro jàpp ci, Mouhamadou Ndaw jàpp ci, ak yéen waa Ribot Escale yëpp, staff bi bàyyuñ kenn. Bu ñu limee du ñu juum, waaye dañ doon matal. Loolu nag, message bii ñuy def ñun itam, ñu ngi koy lancé président de la République, mooy amoon na yaakaar ci man, jiital ñi ci listim, waaye man nag commune de Ribot Escale laa yaakaaroon ci liste bi, delloo nañu kàddu. Kon ñu ngi lancé président de la République mu dimbale ma ba ma mën a tabax Ribot Escale, li askan bi yaakaar ma yóbbu ko fa, ndax loolu nag moom lañ ci yaakaar, parce que mooy président de la République, moom la fi Yàlla teg, moo yor pexe yi, moo yor njàng mi, moo yor mooy ñun ab jaam lañ rek, mu amoon yaakaar ci ñun. Waaye peuple de Ribot Escale rusloo uñ ñi, fal nañ ñi. Kon may message boobu moom laa koy mën a lancé. Lii laa noonu ñu wax leen ko ci sant leen. Tey bisu santante la, fii mooy suñ capital, mooy suñ Ribot Escale, fii lañ daan déparé campagne. Moo tax ma ne nañ ko defee si fii, donte buy 2 minutes. Sant ñëpp, gërëm ñëpp. Ñi fi teew na, kenn ku si nekk boo demee ba dëkk nga jotalal ñu sant gi, xamal ne sant na ñëpp. Campagne jeex na, gañe nañu. Ñun wóor nañu ne gañe nañu, ndax ñoo raw, nekkuñu ay bàyyi ma.
Xam nañ bu baax kenn ku si nekk li ngay calculer ba gagné. Gagné nañ commune de Ribot Escale, waaye waa commune de Ribot Escale nag ñoo ko teg ci sunu loxo, du lu ma defal suñu bopp. Di sant commune bi yëpp, defee ko fii ci Ribot Escale. Loolu lañ noonu ñu wax leen ko ci. Sant nañ étudiants yëpp, bàyyiwuñu kenn. Sant nañ it monsieur le ministre Ablaye Seydou Sow, parce que liggéey bu am solo la liggéey ci ñun, de lëkkaloo la, ndax moo ñu jàppale, moo ñu teete, moo ñu jàppale ci liste yi, moo ñu defal tiranga bu ne ba ñu mën a taxaw fii. Da li ma gën a yéem, toog ba élection des, balaa nga xam ne bëgg na Ribot Escale, yónnee nañu ambulance, yónnee nañu ay oto yuy bale mbalit, yónnee nañu oto buy bale sën, di tasaare sën, di set setal suñu dëkk. Kon kooku ku ñu bëgg la. Bu ma taxawee fii ci Ribo it, danaa ko sant, gërëm ko ci bu baax a baax, bàyyiñ kenn. Di gërëm it sécurité bi nga xam ne ñoo fi nekkoon yëpp pour gën a mottali, gën a xel dal, muy wàllu gendarme yi, ba nga xam ne lépp lu ñu war a def, def nañ ko ba dégguñ benn bruit am fii ba ci bureau yi, militaires yi fi aju renfort gendarme yi fekk leen fa. Sant ñëpp, gërëm ñëpp, tàllal loxo nag booleem doomu Ribot Escale, tàllal naa la loxo, nga xam ne équipe moo mën a liggéey, kenn mënul liggéey. Ku mu mënti doon rek nañ ñëw ñu jàpp tabax Ribot Escale, jàppale ko mu jëm fi ñu war a jëm, ba lu Yàlla suñu Borom dogal 5 at yi ngeen ma fal bu jotee, keneen ku ne loo bëgg a def nga def ko. Waaye bis ni ki tey nag ñun ñooy maire Ribot Escale. Loolu laa noonu daa leen tax sant leen, gërëm leen, jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man Madiama Seck, maa ngi leen nuyu ñëpp, bàyyi ñu kenn, di sant waa population Ribot Escale fii tey, ndax dama nekkoon candidat Benno Bokk Yaakaar. Monsieur le président de la République tànn ñi ci tête de liste Benno Bokk Yaakaar, am yaakaar ci ñun, ma ñëw Ribot Escale, ñoom itam ñu delloo kóolute googu, jàppale ñu ba liste Benno Bokk Yaakaar gagné commune bi. May sant ñëpp, di ci gërëm ñëpp, di jiital nuyoo bi nag président de la République, di ko sant bu baax, di ko lancé moom itam, moom mi amoon yaakaar ci ñun, jiital ñi fi. Ñi ngi sàkku di ko tàllal loxo mu jàppale ma ba ma mën a tabax commune de Ribot Escale. Beneen bi it di sant nag Amadou Yoro mi nga xam ne nekkoon tête de liste comme man, di sant Mohamed Ndaw mi jàppale ñi ak mboolem commune bu Ribot Escale, bàyyi ñu kenn. Ndax wax dëgg Yàlla dañu am campagne bu mucc ayib. Dama campagne ba mu jeex da yi may dégg ay bruit yi xew ci Sénégal, dara amu ci fii, xeer jogul, poussière jogul, deret tuuruwul, dara jotu génnul. Ñi yendoo campagne ba campagne jeex, ñi xëy dugg ci urne yi dimanche, jël seeni xob dugal ko, ñu tëj, ñi compté, man ma raw. Kon loolu mënuma lu dul sant ci commune de Ribot Escale, ndax tête de liste man dama ko nekkoon ci 2014, ñu fal ñi équipe bu ma àndaloon. Tey nag équipe bu xaajoo am na, waaye équipe bi ma àndalaat moom lañ fal. Kon ñaari élection yëpp mel na ni Ribot Escale ñi ngi ñuy bàyyi xel. Moo tax ma ne dinaa leen sant bu baax, déclaré ko tey, ñëpp dégg ko, fu mu mën a àgg ci journal, ñu ko mën a jàllale rek ñu jàllaleel ñu ko. Daje tey bi sant population Ribot Escale moom la. Gannaaw loolu it di sant monsieur le ministre Ablaye Seydou Sow, ndax daf ñu jàppale ci liggéey bi, jël ci temps am def fi, ñëw Ribo ay yoon def ci yëfam. Même bi ñuy élection di des 3 jours, yónnee na ma ambulance, ma jox ko kunkung, jàppale ñi bu baax, def fi liggéey bu am solo, may ñi xel ba Yàlla suñu Borom jàppale ñi. Dama noon naa toog tal boppam, tal Kaffrine, mu ñëw jàppale commune de Ribot Escale ba ñu gagné. Kon kooku itam il faut ñu sant ko, gërëm ko bu baax. Gannaaw bu sañee, gannaaw bu nu santee nag population Ribot Escale, moom it il faut ñu sant ko, beral ko sant goo xam ne seede ko fii ci Ribot Escale, ñëpp dégg ko, yóbbaale ñu sant googu. Loolu mooy li nga xam ne noonu naa dinaa fi ñëw pour déclarer ko. Loolu lañ amoon liñ ci wax, di leen sant, di leen gërëm, di tàllal loxo nag ñi nga xam ne ñoo woote ak ñi ma wooteelut, ndax fii ñaari liste moo fi amoon, Benno Bokk Yaakaar ak beneen liste bu ñuy wax Nafoore. Ñi ñëpp ñi bokk Ribot Escale tabax ko, bu ñu xàmmee Samba, bu ñu xàmmee Demba, ndax bu Ribo demee ñi ñëpp dem. Mais bu Ribo amee problème rek, man tey dafa mel ni ma am problème, ndax man maay maire bi. Kon ñëpp laay tàllal loxo rek ñu tabax Ribo jëmale ko kanam. Loolu la amoon liñ cee wax, di leen sant, di leen gërëm, wasalaam.
Min calminii gooto fof innde mum e yettoode mum. Miɗen njaarna kala jeyaaɗo e commune Ribot Escale. Miɗen njaarna président de la République mo ngannduɗaa ko kam suɓi min e liste Benno Bokk Yaakaar. Miɗen heen njaarna ministère Ablaye Seydou Sow mo ngannduɗaa balle keewɗe waɗi ɗum ɗo, dariima darnde tiiɗnde e commune mo Ribot Escale. Hono no Madiama haaldi ni, ko watindii ko tan addi ɗo balle mawɗe, addi ɗo ambulance, addi ɗo geɗe min mbaawaa limtu no foti. Jokkoto e amen jamma e ñalawma ñande fof. Nden miɗen ɗum njetta, miɗen ɗum njaarna no feewi e ko ballal ngal waɗi ngal. Banndiraaɓe Ribo fof dariiɓe e campagne o, haa campagne o gasi, min njettii ɓe, min njaarnii ɓe, miɗen ɓe ñaaganoo Allah jam. No musidɗo Madiama, miñam Madiama haaldi ni, enen ko en folaaɓe pour commune Ribot Escale. En ngalaa ko o ngonduɗen, Walla ko en ngondaano e o, kala ko liggotoɗen, ko commune Ribot Escale fof njiɗɗen liggano. Alaa o ko pullo, walla o ko jolfo, walla ko seereer, walla ko naar. Ko ka en fof ko enen ngardi, kala gonɗo e commune he ko enen ngardi ɗum hane commune he. Nden ko ka en fof poti e men e golle ɗe mbatten ɗe. Si Allah jaɓi, gooto fof ma yii heen hoore mum. Ɗum noon, banndiraaɓe, on njaaraama. Mi salminii gooto fof innde mum, yettoode mum. Wassalamu aleykum wa rahmatullah.
De Ribot Escale, monsieur Madiama Seck, élu par les populations. Nous tenons à remercier d'abord le choix qui nous a été fait par le président de la République, son Excellence Monsieur le Président, Monsieur Macky Sall. Et nous tenons aussi à remercier franchement la population de Ribot Escale qui a su accepter notre programme de campagne, c'est-à-dire notre offre de campagne. Nous, notre différence avec les autres, nous avons un programme, un programme bien déterminé, bien ficelé. C'était un programme qui s'était articulé sur sept volets, à savoir l'éducation, la santé, l'agriculture, l'élevage, l'environnement, la jeunesse, la culture et le sport. Ce sont ces volets que nous comptons offrir aux populations par des secteurs que nous tenons vraiment à développer. Maintenant, il ne reste que maintenant que le travail. Comme l'a bien dit monsieur le maire, le temps est révolu maintenant. La gestion du pouvoir solitaire est révolue maintenant. La participation citoyenne que nous comptons souhaiter envisager avec les populations, telle qu'elle était ficelée dans notre programme, ça sera déroulé bien avec les populations elles-mêmes. Donc ce sont des mots de remerciement que le maire avait dit qu'on doit lancer à l'endroit de cette population vraiment, du début à la fin, vraiment ont pu tenir à accepter notre programme de campagne. Ces mêmes remerciements vont à l'endroit de monsieur le ministre Abdoulaye Seydi Sow, vraiment qui a pu apporter son soutien constant à l'endroit de monsieur le maire Madiama Seck. Donc c'était juste des remerciements à l'endroit des populations et des autorités. Merci, maintenant le travail commence.